6 ans de mariage sans enfant, mais médecin yi nee nañ amuma benn problème. Des fois day am ñoo xam ne dañuy am désir de grossesse, ñu dem fu nekk, ñu ne leen amu leen problème, def nañu ay écho, def nañu ay analyse, waaye gis nañu ne amuñ problème mu feebaru jigéen. Mën na am ñaari problème yu posé wu: soit ku góor ki am jafe-jafe, wala sëy bi nga xam ne moo war seen diggante manqué. Maanaam bu fekkente ne ku góor ki dafay voyage, c'est normal muy am ay jafe-jafe, parce que bu fekkente ne diir bu mu fi def tombewul ak ci période de fertilité bi, mën na am sax muy yàgg lool te duñ mën a am doom. Loolu ay paramètres la yoo xam ne dañoo war di ko bàyyi xel. Moo tax jigéen bu ne war na xam sa période de fertilité.